Cheikh al Baxayda yaa baax.
Asalaamualeykum mbokki lislaam, mbokki taalibe yi. Bis bu rëy, bis bu mag, bisub lislaam, bis bu ñëpp doon xaar. Kan moo woote? Borom ñaan gu gaaw. Kan moo woote? Ki ñëpp bàkk ni yaa baax, doomu rasulillahi bi. Kooku moom mooy kan? Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Saad Bouh Chibi, doomu Abdoul Aqub, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Jean Fadel Ibnu Mamin, fas yéene ànd ak waa mouvement jeunesse Khadria di amal bis bu rëy, bis bu am solo, anniversaire u Cheikh Saad Bouh, yemook 1er juin 2024, incha Allahu rabbi. Muy amee fan? Fii ci Pikine, Icotaf, Tali Karo, à face école 3. Di ci woo njiitu réew mi, président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak membre gouvernement bi yëpp. Waaye di ci woo njabootu Cheikh Fadel, njabootu Cheikh Cheikh Saad Bouh, bàyyi wuñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ñu ngi ci woo monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, monsieur Abdoulaye Timbo, maire de la ville de Pikine, monsieur Issakha Diop, maire de la commune de Pikine Est, monsieur Amadou Diarra, maire de la commune de Pikine Nord, monsieur Ousmane Faye, président Mankoo Wattu Senegaal, Cheikh Adja Yacine Doucouré bu Cheikh Aboubacar Doucouré, Adja Ñaaña Fall, présidente FMI. Di ci fas yéene rendre hommage nitu Yàlla bi ñuy jooy te noppeeguñu, muy soxna Xisa min Cheikh Malayni min Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu Cheikh na Cheikh Fadel Ibnu Mamin. Bis baa ngi noonu, seen bis la, bisu jullitu Yàlla yépp la. Incha Allahu rabbi, bu ñu xëyee dinañu jàng ay kaamilu Alxuraan, ñaanal waa Sénégal ñëpp am jàmm. 17 heures ñu commencé tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, 19 heures ñu commencé conférence bi. Kan moo koy waxtaane? Oustaz Cheikh Lamine Mouhamadou Ndaw ak oustaz Lamine Dramé. Mbokk yi, bu ko kenn tardé, bis baa ngi noonu, bisu fajukaayu aaja la. Ay Cheikh Hadrame Bahayda, boo wootee ñëppay wuyu, kenn du yow ci mim réew.
Xool ko bu baax nga xam ni kii laa ilaaha illallaah wóor na.